Dana judd, ñu tudde ko Moustapha, tur gënu ko, tur yëpp ay salaam, waaye fu ñu mujj ak moom taxiis wala taf wala yooyu nga xam ne tekkiwul dara. Kon ñaar la: wut tur wi ak sàmm tur wi. Dañu fexe ba wutal tur wax te di ko sàmm nag, ndax mooy tax mu yëggu ko, amal ko njariñ ba léegi. Léeg-léeg sax gis koo xam ne day tuddee doom tur baax, waaye daal góor si jubut ko, nañ yàq tur wi ndax yooyu tur wi. Loolu it ay njuumte la. Kon ginnaaw buñ ko wutalee tur bu baax, doom wu ñu tànn bokk na ci àq yi teral ko, ndax doom ju juddu la. Boo gisee ñu di ko ngénte, daray ab gàtt, tuur deret, ndax lan? Teraanga joo Yàlla baaxee la, gan gu lay dikkal boo xam ne du say pexe waaye baaxu Yàlla, nga sant Yàlla ci gan gi, tuur deret ngir sant ko Yàlla. Loolu moo waral ngénte. Kon yaa ngi koy teral, rayal ko gàtt soo ko amee, tàmbali nag di ko yar, tàmbali ko yar ak nag li war ci moom nga di ko def. Bokk na ci àq yooyu, yaay na xam ne moo ameel doomam buy door a judd àqi nàmpal ko ak yor ko ba màgg mën a baax. Loolu àq la joo xam ne yaay bi doon na ko sàmm ci doomam. Soow moomu nga xam ne suñu borom ci xikmaam, su jigéen amee doom ci la soow mi di sosu, su feralee soow mi dem. Loolu mooy wane ne soow mi doom jee ko moom, doom jee ko moom. Te it nag doom buy door a juddu joxee su ko lu gën soowum yaayam. Kenn joxut sa doom bi door a judd lu gën am soow. Lim soxla ci dund, soxla ko ci ay melo, lépp mu ci kaw. Ndax koy sax di wax 6 weer yu njëkk yi, ndox sax jël ñu koy jox. Lim soxla lépp ci ak màggam ak dundam mu ci soow. Loolu nag jigéen ñi war nañu bàyyi xel solo suuf moom day jeexital ci doom bi. Gis nga soo fi jegee soow moomu, dem ratt soow nag wala xar jox ko sa doom ngir lay wa mën a lay. Ñenn ñi dañu lay ne lu ñuy nampal day tax seen ween day wàcc, day tax nangam, dañuy gaaw a màgg, dañuy nangam, ba tax ñu xañ seen doom ak jum moom. Ñaareel ba tax na it seen doom nar a mel noo xam ne boo ëllëgee duñ ko yëg ci ko teg. Ndax bu fekkee dafa judd ñu di ko jox soow nag, bu màggee mën naa mel ne nag yi mel. Loolu moo tax ngeen gis gone yoo xam ne bu ñu xiifee, bu ñu maree, bu ñu meree, ñoom mala yi ñooy yem, ndax soow mala lañ leen jox, kenn jox leen soow bi. Àq la kon yor seen doom di ko nàmpal. Àq la it seen doom ñu koy taf ci seen kaw, ñu koy taf ci seen kaw, tàngooru yaay di ko jàpp, mu yëg ne yaay yaay dana la wormaal, dana la bëgg, dana tax bu màggee man laa taxaw. Waaye bokk na ci yi jamono andi tey, ñu bari tey seen doom daanaka duñ leen laal. Bu tëdd jot daal dañ fexe ba wut benn bergeau boo xam ne bu ñu tëddee du daanu, wàcc ko fa, ñoom mën a feex. Te xamuñ ne jamono yi def loolu ñi ngi xañ doom ji àq joo xam ne bu màggee dana jeexital ci moom. Moo waral ngeen gis doom yoo xam ne léeg-léeg yëguñ ne am na yaay. Suñ meree mën nañoo wax seen yaay lu ne, mën nañ ko def lu ne, ndax seen yaay xëru leen woon saxaru cofeel ak mbëggeel moom doone xale, ba mu doone xale. Dafa doxoon, dafa wutal baaraas seen diggante, teg leen na leen. Loolu it yaay yi war nañ koo xam baax a baax ci seen doom yi. Kon den yor di leen taxaw. Li benn waaye doon wax nee na ñetti bee lu dal gone yi moo leen ko teg. Ñetti bee, benn bi mooy bergeau bi ñu wax léegi, di tëral gone ci bergeau, bàyyi yaay ba tàngooru yaayam, dana tax gone du am cofeel ci ndey. Biberon nga xam ne meewum nag wala meewum xar lañ koy def wala bëy, dana tax gone gi su màggee mel na xar yeeg bëy ci am xel, ci jikko. Ñetteel ba mooy bon yi leen bàyyee wut ab xale boo xam ne xaalis moo leen moo ko boole xale bi, dañ koy fay xaalis ngir mu ko yor. Su yaayam génnee Ne ci ay soxlay boppam, xale bi moom day tegu ci yoon mbaa ñu wan ko sawara. Dana ko jàngal ñàkk jom, mën na ko teg fitna joo xam ne sax bu màggee xel ma du baax. Yooyu yëpp nag àq la yoo xam ne waajur jigéen ñi nañ xam ne amel nañ ko seen doom. Te it góor ñi am nañ responsabilité loolu. Bàyyi sa soxna mu sànni fay doomam ngir yeneen business yu nekk wala yeneen, dañu xam ne loolu it du responsabilité góor. Góor day taxawu njabootam ba kenn ku ne def li war a def. Bu ko defee góor gi yar ànd ak yaayam ñu yar xale bi, àq la. Man shabba ala shay'in shaba alayhi naar yi wax wolof ne tàmm laa bon. Gis nga nit noo bëgg mel ni, fexeel ba mu tàmm ko ci ndaw. Soo bëggee mu jub, am sutura, di sàmm awraam, di wax wax ju yiw, di moytu wax ju bon, fexeel bu mu doonee xale nga am nag moom di ko teete ci loolu. Gis nga bu màggee looy sonn. Waaye gone gi nga xam ne yaramu neen nga lay dëkk, boo koy sang yaramu neen boo koy def mu romb ñëpp, soo ko meree ay saaga ak i dóor nga koy gàttandoo bu mu koy fajee, gone ko bu màggee dana saaga, dana def yaramu neen, dana wax lu bon, ndax loolu tax. Moo tax loolu it lu bari bari tey li ñuy wax gone yi di ko sikk ci ñoom, ñoom nekkuñ responsable bi dëkk yi, waaye seen waajur leen xañ àq yooyu ñoo leen ko teg. Kon faaw doom dañ koy yar. Moo tax jaboot day yëg ni am na responsabilité. Saa bu génnee këram yëgu dara, kooku motu jaboot. Nit ku génn xalaatoo sa kër, bàyyi waxee dara ci njaboot bi, jàppal ne Yàlla dalaa jox doom, waaye yow yeyoo, ndax da nga war a am yëg-yëgu ñii kat sama loos la ko Yàlla teg, man lañ sant ma def leen nii. Kon yar boobu warteef la ci waajur wu ne mu yar ko doom. Yar bi nag du jàngee ne yóbbu daara mu jàngi, tàmbalewul foofu, mi ngi tàmbalee bu juddoo. Jaa boo tànnee ndey ba am yaakaar ci ne ndey jii kat doom ju mu am dana la teg yoonu mbaax, dana la tàmmal mbaax. Mbokk yi, xool leen Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim. Sëriñ Basiir nee na ci Minan daan na taxaw guddi, taxaw booba xamul du taxaw guddi, ndax lan? Dégg na soxna Jaara di wax naan góor Yàlla yi dañ daan taxaw guddi, mu jàpp ne moo jóg taxaw, muy taxaw yeew boobu fenn rek ba taxaw ba asamaan set te xamul lu ñu wax. Loolu mooy wane ne ku am tawfeex yaay ju baax mën nga gën ñëpp. Kon loolu bu ko xeeb, ndax soxna si li wax loolu booba sëriñ bi dara bu jàll, waaye jàpp ne ci xale la, loo ko waxee du ko jàpp, loolu njuumte la. Moo xam da ngay wax lu bon ci kanamam, mi ngi koy jàpp, boo dee wax lu baax ci kanam, mi ngi koy jàpp. Moo tax waajur am na sas wu rëy bu xasee am doom, sas wu rëy. Kon ñu baax ñi noonu ñu mel, loolu mooy yoon. Koo xam ne tey saa bu amee doom yaa ngi teel a dox ak moom. Lu tax doom bu juddoo dañ lay wax ne la bu juddoo rek nañ nodd ci nodd bi liqaam. Loolu bokkut ak buñ koy tudd, waaye bu juddoo rek ca hôpital ba masalan dañuy bëgg mu njëkk a dégg kalimatu tawxiid. Kon gis nañu xale bi ay bëtam sax xefeegul, waaye mi ngi dégg moom. Waaye léegi fii gone gi dana juddu toog ay bis ñu door a ñëw daje di nodd di liqaam. Ndax lan? Formation waroon am ci waajur yi ba sage-femme yi nga xam ne ñooy doon xale yi, bu ñu yaroon ci diine, bu doom ji rotee ñooy kabbar noddu liqaam, doon njëkk a dégg kalimatu tawxiid. Ku mel noonu su màggee mën nañoo am yaakaar ci ne ku wéetal Yàlla doon, dana soral bokkaale. Kon loolu fi yar bi tàmbalee foofu. Xale bi xamagul dara, waaye nga bàyyi xel ne suñu Borom nee na Yàlla moo leen bind, génne leen ci seen biir ndey, xamu leen tus, waaye nag defal leen ay nopp, defal leen ay bët akum xel. Loolu mooy lan? Li bët yi gis, nopp yi di ko dégg, mooy dugg ci xel di ko jàpp. Xam-xam la. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, waaye wa ja'ala lakum sam'a wal absara wal afida. Kon xale boobu nga xam ne mi ngi dégg di gis, jàppal ne xamagul dara, waaye jàppal ne mi ngi enregistré yëpp.
Kon dee ko wan baax, dee ko joxañ baax, mu di ko màggaale. Lépp loo xam ne màggee bëggoo ni mu mel ni, bul tàmbalee moom mokkale bi. Loolu àq la yoo ko amee. Su ma tee jàng, jàngal ko, jàng ko lépp nag, Alxuraan ci jiitu, jàngal ko diine, waaye jàngal ko bépp xam-xam bu am njariñ te mën koo jariñ, mu mën koo jariñ. Sëriñ bi muy lim xam-xam yi, xam-xam yi tawhiid, fiqh, tas la jiital, waaye da caa teg wa kulli ilmin bi manaafi'a yafi, ak bépp xam-xam nag boo xam ne da indi njariñ. Kon lislaam amul benn xam-xam bu baax bu mën a jariñ fii ci àdduna ba àllaxira bu mu bañ, waaye na ko xam-xamu diina la. Nit ki na am diine ba noppi, yar ko ci benn xam-xam, yar ko ci liggéey. Doomu aadama ñetti yëf la: am xel la, ak ruu la, aw yaram la. Yar bu mag mooy yar bu boole ñett yi. Ruu gi, gëm Yàlla moo koy màggal, moo koy suuxat. Teelal tàmmal xale bi gëm Yàlla, teel ko tàmmal gëm Yàlla, ba nga xam ne nii fu mu mën a nekk day xam ne Yàllaa ko moom, day xam ne Yàllaa ko bind, day xam ne Yàllaa ko bàyyi ci àdduna. Loolu doon gone du tee ñu tàggat ci gone, di ko teel a moytuloo bokkaale Yàlla, yar ko ci bu baax, yar ko ci ak mbaax. Mag ñi bokk na seen mën a yare, bu gone nee maam Yàlla, dañ ko ne déet, Yàlla du maam, buuru Yàlla la ñuy wax. Waaye soo ko bàyyee màggee lool, day jàpp ne comme maam yi mu xam, Yàlla day mag mu ci jukk rek, waaye comme maam la. Yàlla du maam, buur. Foofu la ñuy tàmbalee gone, di suuxat ci moom tawxiidullah. Kon yaa ngi yar xel mi, yaa ngi yar ruug bi, ruug laa bëgg a wax. Bu dee bu mat a jàng nga yar xel mi, am xel xam-xam lañ koy yare, nga sol ko xam-xam yi am njëriñ yëpp. Sunu maam Aadama alayhi salaam, xam-xam a taxoon Yàlla sant malaaka yi ñu ne ko sujjóotal. Kon nit buñ koy fonk ko wormaal, na fekk moom xam-xam bu tax ñu ne ko wormaal loolu. Waaye yar yaram wi nag, bam nangoo liggéey, sawar te mucc ci tàyyel. Loolu it bokk na ci àq yi booy jur yi amee seen doom. Bari waa doom joo xam ne màgg na, nanguwut a liggéey, lu ko waral? Dañoo sàggane woon yarub yaramam. Ay gone bu ndaw doo ko bàyyi muy nelaw heure bu ne muy nelaw. Bu yeewu jotee ne yeewu. Jamono ju ne am na lu man, nañ koy def loola man te bañ koo sonal, waaye nañ koy def loola man. Bu tolloo ci bale, nañ koy bale loo. Bu tolloo ci raxas, nañ koy raxas loo. Bu tolloo ci doxi yónneen, na doxi yónneen. Bu tolloo ci liggéeyu ndaw, na doxi liggéey. Mooy tax bu màggee mu xam ne aw yaramam binduñ ko ngir tëdd ko noppal, waaye dañ ko bind ngir liggéey. Loolu it bokk na ci li ñuy àq yi ñu war a bàyyi loo xel xale yi. Waaye bu fekkee ne da nga koy jox rek muy lekk naan di ko sol yére, waaye nag yittewoo xel mi, xam-xam bi sa yoon nekku ci, yaram wi ndax mi ngi koy tàggat ci sawar sa yoon nekku ci, su màggee mën na doon koo xam ne amul lu njariñ. Liggéey boobu buñ ko yóbbu dañ ko dàq, ndax dañuy gis ne kii ko sawar fu mu nekk nelaw la fay nekk wala yooyu. Loolu fekk da ko tàmm ci ndaw. Kon ñett yooyu way jur wu ne war na ci yar doom, fexe am xelam jag ak ruuxam jag, waaye aw yaram mooy sawar. Loolu la bu amee, yow way jur si yar si wàcc na ci moom. Li Yàlla waxoon ne: "Qu anfusakum wa ahlikum naaran waquuduha nnaasu wal hijaara", wàccoo nga ak moom. Wutal nga ko yaay yu baax, yaay ji wutal doom baay bu baax. Bi màggee, bi mu juddoo, wut nañ ko aw tur, tàggat nañ ko ci mbaax, yar nañ ko ci, jàngal nañ ko, formé nañ ko. Foofu la way jur yi war. Saa boo defee si doom yooyu, nga wàcc nga sa diggante sa borom. Wiqaaya bi Yàlla wax ne fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara, tekkiwut nga téye ci loxo xale bi naa ko sawara waa nga ne bu ci dem. Ndax li nga ñaan Yàlla mooy jóg fi dem bàyyi fi xale bi. Kon fegal ko sawara mooy lan? Teg ko ci yoon woo xam ne bu ko wàccut du dem sawara. Teg ko ci yoon woo xam ne bu ko wàccut du dem sawara. Loolu mooy fegal leen seen bopp ak seen njaboot sawara. Kon yar leen gone yi, yee leen, yar leen, yee leen. Fii nag ëpp ci nit ñi seen yitte mi ngi ci yor gone yi, waaye du leen yar. Yor moom mooy nga di ko xon, bu xiifee lekk, su maree naan, bu raflee wodd. Ñu bari seen njàmbaar foofu lay.
Loolu nag lenn la ci li war waajur ci gone gi, waaye du loolu dong. Kon lii wax moom la. Li ci des mooy kon waaw, doom moom léegi buñ ko yaree noonu mu mel noonu mel, lan moo ko war ci ay waajuram? Moom it am na àq yoo xam ne ameel na ko ay waajuram, yoo xam ne bu ko sàmmee ci rafetal, Yàlla gërëm ko, bu ëllëgee mën na ko caa bindal tuyaaba yu bari, waaye nag bu ko sàgganee Yàlla dana ko laaj bu ëllëgee. Li jiitu ci àq yi doom war a ameel baayam ak yaayam mooy àq topp leen. Doom daa war a topp ay waajuram, waaye nag bil maaruf. Fii yëpp déggaluñ ko mooy Yàlla, luñ ko woon a wuy. Dañ lay wax sax ne la jëf yi nga xam ne ay jaamu Yàlla la te du farata, topp ndigal waajur moo gën a. Boo doon woor koorum naafila, sa bàyyi dog loola ngir sama tegu ci yoon na nga war na. Boo doon julli julli naafila, sa bàyyi woo la, daggal julli gi wuy sa bàyyi, ndax lii luñ sopp la te lee farata la. Boobu ndax toolu tàmbali. Xanaa àq yi nga xam ne yaa ngi moom yéen a ko am seen borom, sa borom digal la digal ko, kooku moom boo ca nekkee yaa ngi moom yéen a war bokk na ci diggante. Waaye yi nga xam ne jëfi coobarewu la, topp ndigal waajur moo gën a far ci doom. Kon topp waajur moo jiitu ci àq yi doom amee baayam. Saa bu ko moyee jàdd yoon, loolu ak xuquuq lay tuddee ak dog ak mbokk. Te bokk na ci Yàlla tëg ko wane ne suñu borom yi mu gën a bañ bokk na ci loolu. Yi nga xam ne nii day mën na caa gaaw a indi mbugal léegi ci àdduna mooy dog mbokk. Li ci jiit nag mooy doom ji dog baayam, nanguwut a topp ay ndigal. Sa baay fépp mi ngi lay digal loo xam ne sharia terewu ko, toppal ndigal. Kon topp waajur moo jiitu ci mbégte ak ci naqar, bu neexee ak bu naqaree. Loolu waajur warteef la. Du loxo mukk góor gi dafa bari ay problème, dafa bari ay charge, dafa mën a yónnee, dafa mën a nangam. Xalaatal ba nga juddoo mën a ko dara, liñ daj ci yow ngir nga dund, liñ daj ci yow ngir nga dund, boo ko xalaatee loolu say waajur mën a teg, danga ko tegoo. Ndax bàyyi xel ne yow bu ñu la sàggane moom juddoo doo doon dara. Kon soo mënee dara ñoom ginnaaw bu Yàlla jàllee, kon bu ñu la tegee ay soxla yoo xam ne sa bakkan du ca loru, sa lenn lu ca loru def ñu dañ ko am tuyaaba, dangaa war a gaawantu topp sa ndigalu waajur loolu. Lu ci des bokk na ci àq yi waajur ameel doom ameel waajur, àq bëgg ko. Waajur dañ ko war a bëgg, ndax topp gi wax ni bala dëggu bëgg am, bëggee am. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Loo bëgg topp ko. Doom daa war a bëgg waajur, ndax la mooy sababus ak amal. Yàllaay amal yépp, waaye ci waajur la ko jaar. Li ci des it lu say waajur mën a mel, na leen bëgg, ndax tànnu Yàlla la. Amul kenn nit kuy tànnal boppam ay waajuram. Waajur tànnu Yàlla. Kon nu say waajur mën a mel, jàppal ne nii la Yàlla bëgg say waajur mel. Yow bëgg leen ngir Yàlla. Te jëfe mbëggeel bi mooy luñ soxla te nga man ko, bul nekk ñu laaj la ko. Waaye bul jàpp mukk ne léeg-léeg nit doyadi ba nga xam ne nii day àbb ay waajur, bu demee ci yenn barab yi du nangu ñooñu jur. Xamoo ne lu Yàlla tànnal, li Yàlla tànnal moo gën ci yow. Boo ko xamee, boo ko xamul. Kon ay waajur nuñ mën a mel, jàppal ne yow ñooy say waajur. Yàlla du juum, du jaawale, te lim la tànnal moom xam na ko. Kon bëgg leen ngir Yàlla. Li ci des it, waxtu wu ne deel wane mbëggeel boobu, deel dab seen bànneex, di dab seen ngërëm. Bul nekk bañ sàkku ci yow nga dog la. Da ngay def léeg-léeg nga jékki-jékki wut dara ñu jox leen. Lii yaakaar naa baax na ci mag. Noonu la nit di sàkkoo ngërëm loo juróom. Li ci des it, di wax ak ñoom ci dal. Bu kenn waxee sa waajur ni ngay waxee sa morom. Waajur kenn du ko sàllalu, kenn du ko jooru, kenn du wax ak moom di yëkkati kàddu. Loolu nit ñi dañ ko war a xam. Waxuñ waajur sax, képp koo xam ne dafa yor àtte waajur sax, waroo ko sàllalu.
Gis ngeen sëriñ mag bi radiyallahu anhu, kenn ci njabootam doon na ko wax naa ko diw muy sa nijaay nga di ko sàllal, muy sa nijaay nga di ko sàllal. Kon waajur kenn du ko sàllal, waajur kenn du ko sàllal. Kenn du waxee ak moom ni ki ñuy waxee sa morom. Loolu it lu mat a bàyyi xel la jàq demel la. Ak nag di leen jàppale, waajur dañ koy taxaw. Koo xam ne ba nga mën a ko dara moo la doon taxawu ngir nga dund, moom nag da nga koy taxawu ngir mu faatu. Kon moom moo la ëpp yéene, ndax doom bu juddoo waajur da koy taxawu ngir mu dund, su ëllëgee bàyyi ko fi mu des. Waajur lu ñuy taxaw na yow yaa ngi koy taxaw ngir bu faatoo nga mën fay des yow. Kon wuute ngeen yéene, moom dala doon taxawu ngir nga dund, moom nag da nga koy taxaw ngir mu faatu. Kon loolu war na jàppandi ci ab jullit bu ne. Bi ci des it bàyyi xel ne waajur soo demee bañ doon mag amatuñ, yow doom yaa leen war a dundal. Sa doom bu door a judd, ay waajuram ñoo ko war a dundal, ñoo ko war a wodd, ñoo ko war a wutali yére, ñoo ko war a faj bu woppee, ñoo ko war a faj bu woppee. Waaye yooyu ñu wax yépp nag mën naa wëlbati ko dal ci kaw doom, doom war ko defal yaayam ak baayam. Kon saa bu àggee fenn bi, doom moo war a yor baayam, yor yaayam. Waaye doo soxna sax, doom moo ko war a wutal soxna, yor soxna si yor lépp lu mu soxla, bokk ci li mënta ñàkk ci dundam, doom la war. Bu dee jenn doom, bu dee mbooloo ñoo ko war a cotiser di ko def. Foofu nag doom yépp la, góor ak jigéen a ceeb. Saa baay ñàkkee wala yaay, seeni doom ne fi, seeni soxla seeni doom ñoo ko war a faj. Kon bu kenn jàpp ne alal ji maa ko liggéey, paa bi li muy bëggee mënu ko, déedéet, loolu kenn du ko wax. Sa baay ak sa yaay lépp lu mu soxla na leen ko defal, rawatina sa yaay nag. Doom ji ne yaayam war na bàyyi xel. Waaye di ñëwoon ci Yonent bi salaam ne ko kan laa war a gën a baax ci moom? Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko ku ci tegee? Mu ne ko sa yaay. Mu ne ko ku ci tegee? Mu ne ko sa yaay. Ba mu ñetti yoon door ko wax sa baay. Ndax lan? Yaay moo gën a néew doole, moo gën a soxla ndimbal, moo gën a soxla ndimbal. Kon loolu it bokk na ci àq yi doom amel waajuram: fonk sa yaay, jox ko cër, di ko toppatoo guddeeg bëccëg. Loolu mooy bu dee dund. Kon baay wërta am soxla, doom ji yor lu mën a faj soxla si te soxla baay bu faju. Bu ko defee rek doo mën a ci tënk bépp soxla boo xam ne soxla baay te lu ñor, doom ji am ko te fajuwut, doom ji jaar na yoon. Loolu ak kon ginnaaw wormaal bi, fonk gi ak yërëm gi, ak yërëm gi. Bàyyi dañ koy yërëm, ay waajur dañ leen di yërëm, ndax ak mag lay jëm di gën di néew doole, kàttan gi nga amoon lépp wàññi, yow ngay am kàttan te ñoo la may kàttan ndax ñoo la fi indi ginnaaw Yàlla. War nga leen a fonk, yërëm leen, yërëm leen. Loolu mooy bu ñu dund, waaye bu dakk nag bu ñu faatoo it day wéy. Bu ñu faatoo nga amee ak di leen ñaanal, di leen ñaanal. Woyof na loolu nag mbokk yi, wut ab bis ci at mi, daal ne at bu jot ma dajale ci nit ñi ñaanal sama wayjur. Lu tuuti la ci wayjur. Wayjur waxtu wu ne war nañ ko ñaanal. Jàppal ne boo amee wayjur wu jiitu, saa boo jullee li gën a néew loolu war, saa boo jullee julli farata nga ñaanal leen. Jàppee ko ab dog, waaye nit ba at mi del si rek nga daje togg ay ñam saraxe ne dañ doon ñaanal suñu wayjur. Fàtte ko ba déwén. Bàyyi woo xel ne sa wayjur mu ngi ci bàmmeel. Lan la fay nekk? Sëriñ bi nee na fuuyu wala maw. Bàmmeel ku fa dugg fuuyu wala nga maw. Maw mooy lan? Mooy ni mbëtt def bu nooree te làqtu kenn du lekk du naan ba taw ba taw mu door a génn. Ku dugg bàmmeel yóbbu woo fa dara, bàyyi woo fi ñu lay fàggul dara, noonu nga nar a mel, noonu ngay def. Ci loolu ngay des ba yawmal xiyaamati akbar. Fuuyu mooy nga am lu bari waaye doo ci may kenn.
Barsax àllaaxira maye amu fa, saraxe amu fa. Loo fa yóbbaale yow kenn yaa ko moom. Moo tax ki nekk bàmmeel fekk fàggu na aw yiw bari, bàyyi fi ay njaboot, yar leen, jàngal leen, ñoom itam ñu delloo njukkal seen bay, waxtu wu ne ñu di ko ñaanal, waxtu wu ñu di ko saraxel, waxtu wu ne ñu def lu baax di ko yónnee yoon ba. Lu mu bari bari bàyyi ba de way ji dañuy jot, waaye day fuyoog moom, du ci may kenn. Léegi nag bàyyi sa waajur mu maw ak bàyyi ko mu fooyu ci loxoy doom jël nekk. Kon sa bàyyi bu demee warlul ko ñaan waxtu wu ne ak di ko saraxeel ak di def lu baax di ko yéene yool ba ngir mu bokk ca ñay fooyu te bañ a bokk ci ñay maw. Loolu warteef la ci doom jël, warteef la ci moom itam bu faatoo te bàyyi ay borom nga fayal koy borom. Rafetut mukk ci doom bàyyi bi faatu ay bor ne fi ñu lànk bañ koo fay, ndax boo ëllëgee danañ ko fay. Léeg-léeg it nit faatu am ku ñëw ne seen baay wala seen yaay damaa amee leen bor, ñu ne ko loolu leerul ñun, yaa ngi moom yéen a koy liggéey. Booy juru doom ñu wax du wax loolu, même boo koy sikk sax wax na dëgg waxu dëgg, perte ma amul, fayal ko bor bu fekkee wax na dëgg alhamdulilah, su waxul dëgg bu yow xaama dana ko delloo. Waaye wax ne leeruma ko duma ko fay, te mën naa am sa way jur ko leboon yóbbaale àq jooju te nga mën koo faj te fajoo ko, loolu bokk ci doom. Kon bu sa way jur faatoo bàyyi ay bor ak lu mën a def fayal koy borom. Bi ci des na nga wéyal ay ndénkaan. Léeg-léeg way jur faatu, laata muy faatu génn ne sama alal, xam nga doomu aadama ju ne bu faatoo moom moom ceeru alal, bu ñu xaajee alal ñetti xaaj moom benn. Lu mu santaane ci lu baax te jëmut ci ay ñu koy donn mën nañ ko def. Ab jarbaatam bi rakkam jigéen ak mu ne nañ ma ko joxal nangam. Ndénkaan yooyu fexeel ba sa waajur bu faatoo bàyyi fi ndénkaan yu mel noonu nga taxaw ba ndénkaan yaa. Waaye bul ne alal ji dafa bari te kii te tegu fenn sama waajur, kon li sama waajur wax du ma ko def. Ah kay, defal li mu wax aw yiw la. Kon na nga wéyal ay ndénkaanam bu faatoo. Li ci des it na nga fexe ba képp ku sa baay amoon di xarit wëllëre nga sàmm wëllëre. Yonent bi nee na bokk na ci topp baax baay sàmmal ko ay wëllëreem ginnaaw, ay xaritam ay wëllëre, léeg-léeg nga seet leen, léeg-léeg nga jël dara yónnee leen, ne leen yéen kat seen baay sama baay ak seen baay wala sama yaay ak seen yaay la woon. Gis na yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam diggam ak soxna Xadija, fonk ko fonk ak taxaay bu mu génnee àdduna, saa yu mosaana soppi cinam dana waxat nañ tibbal xariti Xadija yi, nañ tibbal xariti Xadija yi. Ñoom xaritoo woon dañuy tibbal ngir sàmm kóllëre boobu. Kon baax na ci doom it sa baay bi way juróom génnee àdduna, kóllëre yooyee na ko dox. Bu mu ne seen baay bi, sama baay mi ko seq wala sama yaay dem na léegi seen affaire la. Ah kay, jàppee leen baay bu dee baay, jàppee leen yaay bu dee yaay, tey dox ak ñoom ci wàllu boobu. Loolu warteef la ci moom ci waajur bu ne. Kon sàmmal ko aw turam, kër gi bàyyi sa ginnaaw, waajur bu faatu bàyyi kër, yow doom nga wutu ko ci kër ga, nga la waaye fexeel ba lam baaxoo woon ci kër ga ci lu baax bu ko def. Am na waajur yoo xam ne dañuy am ci kër néegum gan, am boolum gan, am teraanga yu bari ci def ngir gan di ñëw, faatu rek ñu dagg lekk. Ku ñëwoon ci kër ga amutoo ko dal, seetloo nañ bagage bàyyi bu jeex. Loolu lu baax lu waajur bàyyi nañ fexe ba mu sax. Bu fa saxaloon ab ndab lu mu yóbbu ci daara, mu faatu ñu dagg ko. Nañ jàpp ne warteef la, ndam loola ku ne sax njaboot yi da ko war a ful ngir bàyyi. Boo sañcee kër it ne sama bàyyi kat daan na warlu ndab ngir daara ja, may fu ma nekk daara ji ma gën a jege daa ko war ndab daf ko sarax wala addiya mu dem sama waajur. Loolu mooy sàmm yu baax yi fi bàyyi woon, yi ñu ko xamee woon nga fex ba dundal. Képp ku mu seqaloon ci lu baax nga di ko suuxat. Loolu mooy àq yi doom amee loolu. Yii àq nag Bu ko ñëpp sàmmee dama ne ci am mooy danañ am ak texe fii ci àdduna, am ngërëmu Yàlla ba àllaaxira. Mboolem ñi ko doon sàmm yi gis nañ ko ci ñoom. Gis nga Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim, ay way juróom taxawu nañ ko de. Wax naa léegi soxna Jaara njëkk muy dal jàng lam doon wax ba tax mu daan taxaw guddi te xamul boobu lu taxaw guddi. Maam Mor Anta Sali mi bàyyam àgg na jamono loolu sëriñ bi ko netti ne su ko tàggoo bëgg dem fenn mu tere ko, te léeg-léeg day dem ba soxla ay yére lu ne, waaye fu mu tàggoo rek mu tere ba mu jaaxlee ci xamul lu xew lu mu doon. Nee na benn bis la xam fi ko Maam Mor teg. Ceerno Ibrahima Kan moo ko ñëw, moom la Maam Mor ci tudde maam Ceerno Ibrahima. Ku loolu baax la woon, mu nga dëkk Fuuta. Gane si ko muy dem ba tolloo nekk sëriñ bi, Maam Mor Anta Sali wax ne nit ñi nañ ko may daa soxla Ceerno. Nee na mu daal ne joxañ daal ne néeg bii sama doom ji ci nekk moom la ëpp yaakaar ci sama njaboot, dama bëgg nga ñaanalal ma ko dara bañ ko fan bañ ko dog bu mu àgg fi mu jëm. Sëriñ daal ci néeg bi dégg jàpp nañu ne sëriñ bi nee na keroog laa xam ne Maam Mor li mu may bañ ma génn bëgg maa sàmm ak bëgg maa aar kon taxaw na ko. Waaye moom it nag taxaw na lool Maam Mor Anta Sali taxaw na Soxna Jaara. Seen barab yi tey bu fi nekkee ñu xam ko di ko siyaare bi sëriñ bi daan na jóge fii dem di siyaare bi Maam Jaara, te boobu àll la boo xam ne kenn ñëw fee mu nekk ci deqale Maam Mor Anta Sali moo ko fa yóbbu. Fekk boobu Mbàkke Kajoor ab sanc bu yees la, yàggul fa lool. Fee nag ay nit yu baax ñu ci xam-xam la fa dëkkoon, mu ne kon nag yóbbu ko mu dem nañ ñoom. Kon taxawu ko di ko ñaanal saa bu tuddee turam bu ngeen gis sëñ wax ne cheikh yi bàyyam la ci ibnu cheikh yi, ndax moo ko jàngal xam-xam. Ku dul bàyyam rek da nga ko xam aslaf, waaye jàng dëgg ci xam-xam sëriñ Tuubaa ci bàyyam la ko def. Moo tax ñu jox ko cër boobu, fonk ko lool, fonk ñim bokkoon ak moom ñëpp ko taxaw leen, ñi mbokk ma moom sëriñ ay góor ak jigéen ñëpp ko taxaw leen. Kon royukaay la ci wàllu ko. Kon nag ndaw ñi, waajur yi ñëpp am nañ aw sas ci kenn ku ne sàmm la la war. Na waajur yi sàmm àqi doom yi taxaw leen, waaye nag doom yi sàmm àqi waajur yi. Boo lëgee ñu dund fi ci àddina ci jàmm, wala xel ñu bokk am ndam. Yàlla bu jàppal defal loolu daal laa doon tënk di jégalu nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Dal leen ak jàmm ci Dieng Saala TV. Ñu leen di ñaan bu leen fàtte abonné te ngeen laal cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ndugal rek ngeen mën ko am. Jaa ngeen jëf.
ما